Conférence de presse démb ngir lan di xeex ay élection présidentielle, ñu def ko date bi nga xam ni moom la ko Sénégalais yi bëgg, mais terewul ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yor, ñoom la ñoo yor ci gël gi, ñu ngay continuer li nga xam moom mooy seen ligne droite.
Maam Khalifa, mooy li Hadj Mansour wax fi mu daanele rek. Yow, ñoom démb lañ doon am seen rencontre. Démb lañ doon def seen conférence de presse. Démb lañ doon wax seen i plan d'action yi ñu fas yéenee teg. Démb la tweet bu président Macky Sall génn. Démb la maître Sidiki Kaba def sorteem. Mu tase. Kon ñu ngi déroulé, ñee di déroulé.
Mu tase mbaa ñu tasele ko.
Waaw, léegi nag jàngatal ñaar yooyu. Beneen bi mooy Hadj Mansour dafa daanele fu am solo, maam Khalifa. Maanaam li réew mi lebaloon président Macky Sall, ñu naroon ñu dugal ci lëndëm 2011. Réew mi taxaw ni du am. Ci jamono bu président Ablaye Wade ak nguuram bëggaloon ñu dugal ay ticket présidentiel ak car bloquant ak laal suñu constitution, ne touche pas à ma constitution, slogan bu nekk jóg fi. Nga indil ñu Dekkil Ngor, Dekkil Yaakaar. Jamono boobu ndaw ñi nga amoon ci ñoom yaakaar ba sol sa dàll seeti woon leen seen permanence te nga tëjoon seen leader bu yàggul te mooy Alioune Sané. Ndaw ñooñu tey suñu demee bay jógaat di takkaat seen i jàjj. Jàpp naa ni boo leen di xool ci ay bët, waxu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba laa indiwaat teg, waxi démb ak jëfi tey daa war a méngoo. Waaye waxi démb ak jëfi tey warta woroo. Boo jàpp nit, jàppal koo xam ne waxi démbam ak jëfi teyam méngoo na. Léegi nag maam Khalifa, candidat validé yi, ñoom ñi ngi ci seen chemin à chaque fois li may wax, te ñi ngi ci seeni droit, te li ñu nekk mooy lu logique, muy lu jaadu, parce que Conseil constitutionnel moo leen validé. Li suñu constitution wax ci ay critères dañ koo matal, ñu tànn leen ni leen mën ngeen a bokk ci ay élection dagaan baatu réew mi pour jiite ko. Ñooñu, Khalifa, lu ñu def da ngay jàpp ni la constitution bi wax ñu matal ko. Ëllëg bu ñu falu woon, kenn ci seen biir dana wormaal wala dana respecter constitution bi. Mais keneen ku ñu recalé ngay xeex lu contrecarré loolu wala nañu defaat ay réformes, man damay jàpp ni ëllëg mën nañ la invalider, wala ëllëg boo faloo da nga xool ci constitution bi lu la arrangé wul nga rocc ko ci, wa illaa li nga bëgg nga dolli ko ci, retaillé ko comme robe wala comme taille basse wala comme marinière nu mu la neexee. Loolu damay jàpp ni yow doo respecter suñu constitution. Kon nag ay la yéwén, maam Khalifa, askan wi fi ñu taxaw dafa daje candidat yooyu nga xam ne ci seen biir kenn moo ci war a génn ëllëg wuutu président Macky Sall. Li ñu soxla ñun ñëpp, bëgg-bëgg bi leen la président jàppal ñu date balaa mandat wam di jeex, mu def passation de service. Loolu dañ koo xamoon ci réew mi, moment de communion lay doon. Fête la. Fête la, parce que après ñun ñoo bokkaat suñum réew. Jarbaatam day see keneen, rakkam day see keneen, ñun ñëpp ay mbokk lañ ci réew mi. Boo xamul kii xam nga kële. Di demante ngénte, di demante dëj. Kon am na loo xam ne dañ ko xamee woon réew mi muy suñu tradition. Loolu waruñu ko fee dindi. Te am na loo xamante ni bis bu ñu fa yóbboo nag ëllëg, mami, am réew du ndono, du moomeel, lu ñëpp bokk la. Te li tax ñëpp bokk ko mooy dafa am ay ponk, ay keno yu ko téye. Keno yooyu nag kenn ku ci ne da nga cee am wàll. Ñu war ko ñoŋal, war ko sàmm, war ko saytu. Kon nag ndénkaan la, su àpp ba jotee da ngay delloo kii la dénkoon, mais nan nga koy delloowee? Ci njekk bi nga xam ne ci lañ la ko joxee woon, ci nga ko war a delloowaat.
Dugg su rafetee, génn war a rafet.
Bu nekkee toogaay ba nga fa toogoon Jekk na.
jekk na.
Su dugg rafetee, génn daaw rafet, su fekkee na nga fa toogee woon jekk.
Voilà, justement, Hadj Mansour.